تجاني من أبواد المعاني ولا النميء نزيب فوق عيات الأماني. نحن أولاد تجاني.
Billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayril mahdubi alayhim wala daalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bëgg a ki xamal daal lan moo ñu fi tax a ñëw ni. Dañoo am fii benn ki xew-xew bu mag boo xam ne nii daal, ñu ngi ci woo képp ku dégg suñu kii baat, bàyyiwuñu nag kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, murid, tijaan, xaadir, laayeen. Xew-xew bi nag xew-xewu kii la, diine la. Waaw, ñun ñi fi nekk di ay silmaxa, doomi silmaxa ci dëkk bi, ñoo bëgg a def fi benn kii conférence. Ñu ngi ci woo ñëpp nag. Waaw, suñu moroomi doomu yi nekk ci àll bi, incha Allah, ñoom ñëpp bëgg nañu ñu ñëw daal di kii mbir mi daal. Képp koy dégg nag, sa dégg-dégg boobu moom mooy sa woote. Woo nañu ñëpp, ubbi nañu ñëpp bunt yëpp, bëgg daal ñëpp ñëw, incha Allah. Ñuy jox sëriñ bi John.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, ci nuyoob julit, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa àdduna, waa Thiès, rawatina ma ne waa Sénégal, ñoo ngi leen di woo ci bés bu mag bi nga xamante ne ni doomi silmaxa yi ñoom ñoo ko organisé, ñuy wax ñu tudd Rafas. Conférence bi ñu aye nag, bu ñuy aye mooy ci journée bi nga xamante ne ci lañ jëm, muy le 16 bi ñu nekk nii. Incha Allah ñoo ngi koy defee fii ci ten jàkka, fa la ñuy defee conférence bi. Suñu xëyee dinañ fa wàcce kaamil. Ci bëccëg gi bu ñu yee dinañ utu suñu conférencière bi, dinañ jàng waxtaane solo si nga xamante ne mooy suñu diine. Dinañ waxtaane tamit tolluwaay ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni moo ñu boole, muy silmaxa ak doomam ak dundam ci jamono biñ toll nii. Loolu bokk na ci li nga xamante ne ni mooy woote bi, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, képp koo xamante ne dégg nga suñu kàddu rek, mooy sa woote ci bés bi. Ñoo ngi woo tamit suñu kilifa yi nga xamante ne jagleel nañ leen bés bi, ñu boole leen ci programme bés bi, ku nga xamante ne moo ngi mel ni président Mademba Diakhaté Niang ak Moustapha Sarr. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen bégg, di leen wàcc seen wàcc, waaye ñoo ngi leen di woo ci bés bi. Ñoo ngi ci woo tamit ñi nga xamante ne ni ay kilifa lañu ci mun bàyyi leen bàyyi xel. Ñoo ngi ci woo ku mel ni Samba Faye, ñoo ngi ci woo ku nga xamante ne ku mel ni Khadim Soumaré, directeur de programme de télé RTT TV. Ñoo ngi ko ci woo ndax moom it kooku parrain la ci bés bi, te ñoo ngi ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mu jëlee ñoo ngi woo président des terres regroupement des régions de Thiès, muy Mamadou Seck. Ñoo ngi ko ci woo, di ko ci bàyyiloo xel. Ñoo ngi ci woo képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñu kàddu. Jox suñu jëwriñ Habib mu yotale li manqué.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di nuyu mbokki taalibe yépp, fépp fu ñu mën a nekk ci réew mi ak lu génn réew mi yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar baax a baax, di sant Yàlla baax a baax ci jataay bii ñu teew, muy jataay tawféex, di jataay xéewal, di woote boo xamante ni fas nañ ko yéenee woote, muy conférence bu ñu war a amal fii ci Thiès, quartier bu ñu naan Cité Senghor lay amee. Mi ngi amee fii ci teen njàkka.
Mi ngi war a doon le 16 lañ koy amal, incha Allahu rabbi. Le 16 avril lañ koy amal fii ci Teen Jàkka. Di ci sàkku it bu baax a baax teewaayu jullit yépp, waaye teewaayu taalibe yépp ak fépp fu ñu mën a nekk ci gox yu fasantikoo yi. Ñu ngi sàkku ñépp ñëw teewal ñu, ndax bis la bu rëy ci ñun, bis la bu màgg ci ñun, ndax mouvement la boo xamante ni international la, ci réew mi yépp ba bitim réew, ñépp ñoo ko bokk. Ren jii doon deuxième édition bi. Daaw ñu amaloon ko, defoon ko fële ca Ndakaaru. Ren ñu jox ñu ko fii ci Thiès, ñu war koo def fii ci Thiès. Kon nag loolu ñu ngi ciy woo mbokki Thiès yépp, ñu ñëw jàpp ci te jàppale ñu ci, te xam ni njariñ la loo xamante ni amul daray lor. Li ci jiitu it mooy mbooleem imaam yi nga xamante ni ñoo féete fii ci gox bi, ñoom lañ ci jiital. Ku mel ni imaam ñaa, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax, ak imaam Mor Xëri tamit ñu ngi koy woo ci bis bi. Waa ba léegi ñu ngi woo kuñ naan Serigne Cheikh Tidiane Ba, ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax a baax, ak ki ñuy wax Serigne Mansour Sène, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam it ci bis bi. Kon foofu la ñuy yemale kàddu yi, jox soxna Marème Thiaw mu wéyale li ci des.
Wallaahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sama mbokki jigéen ñi, mbokki soxna yi, ñu leen di yëgal benn xew-xew boo xamante ne nii moom la ñu bëgg a amal fii Thiès, Cité Senghor, Teen Jàkka. Dañu fi amal benn conférence boo xamante ne nii mbootaayu doomu silmaxa yi la, maanaam mboolem réew mi, bitim réew, Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk daal. Moom lañ leen doon yëgal, di leen ci invité nag waa mbootaay yi, suñu mbootaay yi, doomu silmaxa yi ci dëkk bi, góor ñi, jigéen ñeeg ñëpp daal, ñu leen ciy woo daal, di leen yëgal daal. Suñu kàddu gi daal mooy invitation jigéen ñi, ñu leen ciy woo bu baax a baax, bëgg ngeen jàpp ci, surtout nag waa Cité Senghor, Teen Jàkka, fi ñu koy defee. Bëgg nañ jigéen ñi daal ñëpp génn takku, ñu bokk ndey bokk baay, jàpp ci liggéey bi ak organiser bi daal ak seen doole luñ ci mën daal. Ñu ngi leen ciy woo, di leen ci invité. Xam ne liggéey la boo xam ne amul pertement, liggéey boo xam ne dafa ànd ak tiyaaba la. Wàcce kaamil, jàng alxuraanul karim, def suñu conférence, loolu daal lañ leen di invité, bokk ndey bokk baay, incha Allah, loolu lañ leen di.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di yëgal benn xew-xew boo xam ne bii ñun doomu Amaay Thiès ñoo ko def fii ci Cité Senghor, Teen Jàkka, robinet Lamp Fall. Ñu am xew-xew bu ñu fiy def muy conférence. Bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan, su bëccëgee ñu def waxtaan. Conférencier bi nag Pape Samb la ak Oustaz Habib ak mboolem invité yi. Ñu ngi ciy woo Ousseynou Ndiaye, di ci woo Habib Sarr, di ci woo bépp jàngkat boo xam ne bii rek yaa ngi dégg sunu kàddu, ak Oustaz, ak di ci woo Mbaye Thiaw. Ñu ngi ciy woo Oustaz ki Aan Mor Seck, ñu ngi ci woo Mor Seck, di ci woo imaamu jàkka ji ak mboolem ñi mu àndal, di ci woo magi koñ bi ak jàkkay baay bopp fële. Magi jàkka ji yëpp ñu ngi leen di woo ci conférence bi, di leen xamal ni seeni dooma koy def. Def nañ ko Dakar daaw, ren ñu fas yéene ko def Thiès. Ñu ngi koy def nag le 16. Pape Samb mooy conférencier bi ak Oustaz Habib ak suñuy invité. Di ci woo daayira ñoom Jibi Jeng boobu ak bépp daayira boo xam ne bi rek jot nga ci, ak képp ku dëkk ci koñ bi rek ñu ngi la ci woo. Ci kàttanu Yàlla, heure bi nag suba gi bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraan. Bu demee ba wàcc kaamil bi wàcc, ñu commencé conférence bi. Bu demee ba waxtu dinañ dem ba waxtu ndogu, fa la ñuy ndogoo, conférence bi.
Lëndëm fanu booloo yaa fa doon sama leere maam, lawla sirasika yaa kon ma jar feelo xaban lu koy taxa suure bàjjo bay wetas ngeer waaw saa yu ko bàyyee yooy di dox di nërme.